Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Naajaytuhu biya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jawali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci sunu site bi ñuy wax Alxadimiya, ñoo ngi dellusiwaat di leen nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal, di sakku ci yéen ñaan, waaye di jiital ci ñaan gi xalifa général des mourides, Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke ibnu Seex Muhammadul Basir, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér. Di siyaare bu baax, di ñaanal Sëriñ Abo Mbàkke moom soxna May Kubra, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Touba lépp matale ko nam ko soobee. Waaye di siyaare baax Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér, di ñaan sunu kàddu fekk ko jàmm ak tawféex. Waaye di siyaare bu baax a baax Sëriñ Moor Mbàkke moom Sëriñ Seex May di xalifaam. Tey ji nag ñu toog ci kër Sëriñ Seex May ngir fas yéene waajal ak a fàttaliku jëmm ju tedd jooju. Sunu koy fàttaliku mooy ci ay jikkoom ak meloom, waaye suñuy waajal bis bi nga xam ne nag dañ ko ciy fàttaliku, te bis boobu ñu boole ko ak bisub Sëriñ Abdou Xaadir bi, muy màggal gi ñu ko baaxoo defal. Nga xam ne ku nekk xam ne bis bi dañ koo boole ak bisub Sëriñ Abdou Xaadir. Ku xam ni Sëriñ Abdou Xaadir booloo ak nin meloon mook Sëriñ Abdou, ni Sëñ Seex May meloon ak Sëriñ Abdou Xaadir, yi nga xam ne seeni mbir benn rek la war a doon. Te Sëriñ Abdou Lahat da daan wax ne lu war a doon benn nan ko bennale, waaye Sëriñ Abdou Xaadir moom ak Sëriñ Seex May, Yàlla da leen a boole ci bokk, boole leen ci bind, waaye boole leen ci lépp. Sëriñ Seex nag doomi Sëriñ Mot Soxna Mbàkke la, di taawu Maam Mor Jaara, waaye di doomi Soxna May Kubra, ñu gën koo xam ci Soxna May Kabir. Tey ji nag ñu ngi toog kenn ci njabootam, di ab taalibeem boo xam moo ko yaral boppam, mu taqoo woon ak moom, waaye di doomam, muy Sëriñ Jiili Mbàkke moom Sëriñ Seex. Ñu bëggoon a fàttaliku kan mooy Sëriñ Seex May. Yaakaar naa suñ ko fàttalikoo rek day mel ni fàttaliku noonu Soxna May, waaye fàttaliku noonu Sëriñ Abdou Xaadir. Kon sëñ bi, ginnaaw bu ñu la siyaaree, ndokkeel la, naa jox la kàddu gi rek nga nuyoo, ñu fàttali nu kan mooy Sëriñ Seex May.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Noo ngi leen nuyu yéen ñi jàkkaarloo ñun ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di sant waa Alxadimiya ci jataay bii nu am ak noonu ngir jàngat ay tomb yu gàtt rek ci kenn ci kilifay sëriñ bi, kenn ci taalibey sëriñ bi, mu Sëriñ Seex May. Fas yéene ci wax rek kàddu yu gàtt, daanaka du jar sax di ko guddal, ndax bu ñu wax xamee ne moom doomi Sëriñ Mor Soxna la, mi nga xam ne mooy taaw Sëriñ Maam Mor Jaara, ak Soxna Maymunatul Kubra mi nga xam ne mooy doomi ku baax ki. Ñu xam ne itam mi ngi gane àdduna ci atum 1930 ci miladiya. Ñu xam ne kooku mooy Sëriñ Seex May. Moom nag waxtaan ci moom daanaka mooy waxtaan ci ak taalibe rek. Daanaka bu ñu waxtaanee al iraadatu as saadixatu rek, waxtaan nañ ci Sëriñ Seex May, ndax moom génnutoon ak taalibe. Ku ne xam na ne fi mbokk yi baaxoo jaar mooy ku gane àdduna ba tollee ci waxtu yi nga war a jàng alquran, niñ baaxoo rek, Sëriñ Mbàkke Buso, yal na ko Yàlla dolli leer, moo ko tàmbalil alquraanam. Am ko dalalee ba noppi nag, daf koo booleek Sëriñ Seex Buso Fatikan yi, moom moo ko jàngal alquran ja bam sotti, nga xam ne moo war a jiitu ci ab jullit. Ginnaaw bi mu jàngee alquran ba alquran ja jeex itam, liñ soxlawoo ci xam-xami diine, moom it teg na ko ca, jàng ko ba fàggu ca la doy, la ko doy. Te loolu mooy Li nu Sëñ bi di jàngal rek muy gëm Yàlla, al iman, islaam, ihsaan, ndax moom daanaka léppam daraam génnul loolu. Kon ginnaaw bi mu jàng noppee ci alquran ji, jàng na al xam-xam biñ baaxoo jàng ci ay kilifa yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ. Te buñ ci tuddee ki nga xam ne li ëpp ci lim jàng ci moom la ko jànge, muy Sëñ Asan Buso moom Sëñ Mbàkke Buso, dana ca doy, ndax moom taqoo woon na ak moom lool ci waxtu njàngam, lu bari itam ci njàngum xam-xam, ci wàllu fiq ak ci wàllu tawxiid ak ci wàllu tasawuf, la ci ëpp moom moo ko jàngal. Te loolu li koy firnde rek mooy lu bari ci seeni jokkalante ñoom ñaar du luñ fekke, waaye gis nañ ay jokkalante yi mbind yu dox seen diggante yoo xam ne xame nañ ci ne sëriñub jàngaleem la woon boo xam ne déggoo woon nañ lool. Ba tax na sax diir bi mu jàng ci moom daanaka daf li ñuy wax tarbiyewu moom la doon xaw a def, ndax lu bari ci li nit ki tarbiyewu di seq ak sëriñub tarbiyaam daana ko seq ak moom. Ba lool sax daana ko yóbbi ci mu war a dem jàngi bind, bàyyi ko doxi yeneen yoo xam ne xëy na ak tarbiya laaj loola. Kon ñu xam daal kooku mooy Sëñ Seex, noonu la jànge alquran, noonu itam la jànge xam-xam. Ginnaaw bi mu fàggoo loolu nga xam ne nag moom la ñuy fàggu muy alquran ak xam-xam ba noppi, dafa fas yé dafa wëlbatikuwaat nag def loola muy métier am. Nga xam ne moom ku ko xam xam na ne daanaka dundam gépp jàng ak jàngale la. Te loolu firnde ji moom dana yomba wax, ndax ku xam digganteem ak Sëriñ Abdul Xaadir danga xam ne lu bari ci ñi Sëriñ Abdul Xaadir daan bëgg ñu jàng alquran wala diine, daana ko ci doonale dara ngir benn mu jàngal leen wala mu taxawu leen ba lañ soxla ca njàng ma ñu am ko. Kon ak dundam daanaka génnul jàng ak jàngale. Ba tey niñ ko waxee woon rek, moom waxtaane ko mooy waxtaane ak murit saadix. Ndax daanaka mën nañu tënk ci moom rek daanaka ay lu gàtt loo xam ne yu ràññiku la ci ay meloom. Mooy ak ragal Yàlla. Te ku ne xam ne ragal Yàlla moom daanaka moom rek li sëriñ bi soxla woon ci taalibi bi. Ndax néewaa na nga gis fu sëriñ bi bindee dara loo xam ne da ciy wax ak ab taalibe te doolu ca baatub ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla moom mooy li sëriñ bi soxla ci ab taalibe. Ndax te ragal Yàlla mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi. Imtisaalul awaamir waccinaabu nawaahi. Ragal Yàlla moom mooy loolu, génn ko. Ragal Yàlla nag moom ku xam Sëñ Seex xam na ko. Daana feeñ lool itam nag ci ay jëflanteem ak nit ñi. Ragal Yàlla googu am na ci yooyu sax maanaam jërut di wax, waaye ñi ko xam moom xam nañ ci moom melo woowu le. Bokk na ci ay meloom itam ku néewoon wax la, wax ju amul njariñ. Ñaare wax ju am njariñ ca lay wax, waaye wax ju amul njariñ daana ci taxaw lool. Te loolu suñ bee koy wax: qul xaysu qultal xayra wasmut xan darar laa tantixan bi fiika illa bi xarar bi du illa bi durar. Qul xaysu qultal xayra wasmut xan darar laa tantixan bi fiika illa bi durar. Kon wax ju bari moom amut njariñ. Te laa tusqili lisaana bil fuduli wa mil ilal faadili xan mafduli. Del wax sa làmmiñ bu ko tàmmal waxi neen, del wax lu baax te bañ di wax lu baaxut. Moo tax moom ñi ko miin sax dañuy jàpp ne du wax, te loolu rek moo ko indi. Mooy waxam wax ju am njariñ lay doon, waaye bu ci njariñ jógee rek mu noppi ca. Ku ne xam ne ne moom sunni yu la, nit da koo xam ne ku teg woon ci sunna la, ndax Sëriñ Abdul Xaadir moom képp ku taqook moom rek munoo ñàkk bañ a nekk sunni, munoo ñàkk bañ a nekk suufi. Kon moom ab sunni yu la, ab suufi la. Te sunni ak suufi am na ay cosaan ak i Ponk yoo xam ne yenn yi sëñ bi danañu koy jàngal. Mi ngi wax am na juróom-ñaari cosaan yoo xam ne ci ponki sunni yi la wala ci ponki suufi yi la. Te mooy al ixtisaamu bi kitaabillaahi, jàpp ci alquran. Te loolu ni ñu waxe léegi firndeel na ko. Ci la jaar, ci la daan dund itam. Al ixtisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi, mooy tegu ci fi yonent bi tegu woon. Te loolu mooy ab murid rek. Ab murid moom mooy ko tegu ci fa yonent bi tegu woon. Aklul xalaali wajtinaabul maxsiya. Suufi yi wala sunni yi day dunde lu lew, di moytu bàkkaar. Loolu itam ku ko xam ak sàmmam, daana fekk sax loo xam ne lu dagan la ci moom, mu moytu ko ngir bañ a dugg ci lu lënt. Loolu nag ñiy dund tasawuf xam nañ ko. Koo xam ne li dagan ci moom sax da koy moytu ngir rek bañ a jege lu lënt. Ma lu lënt, waaw, day moytu lu dagan ci moom ngir bañ a jege lu lënt, ndax lu dagan moom leer na. Waaye lu lënt nag mooy loo xam dafa am lënt mu ci ne. Moom nag day moytu lu dagan ngir bañ a tàbbi ci lu lënt. Kon nag lu araam moom waxaale wuñ ko. Bokk na ci ponki tasawuf mooy bañ a lor kenn, bañ a lore. Bokk na ci al adaau lil xuquuqi, xaamisuha, saadisuha al adaau lil xuquuqi. Mooy nit koo seqal àq nga jooxe ko ak di tuub. Moom ko ne xam na ne ñi ko xam ñëpp xam nañ ni mu daan jëflante ak nit ñi, yéeme yéeme na. Ci wàllu kenn ku ne rek la ko Yàlla sédd mu sédd ko ko. Loolu noonu la sëriñ bi di jàngalee. Kon ñu daal xam ne moom kon ab jullit dëgg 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 mooy Sëriñ Seex May. Ab murit saadix mooy dëgg dëgg Sëriñ Seex May. Baat bi nag kii na, waaye nag ku ko miin xam ne rek ak iraadaam moom dëggu na daal, wér na. Ndax am na ci loolu moom ñaare nit it nag boo ko xamee da nga ko xam. Da nga ànd ak moom gis ko mu def doxin yoo xam ne da nga xam ne lii ak murit saadix dëgg la. Waaye kon loolu daa xam ne ab tënk la bu gàtt rek ci ak dund.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan. Jàpp naa ne kin bëgg a waxtaane nin ko tënkee, da ngay yëg ne ponk lislaam yëpp wala lislaam digle lépp tënk nañ ko ci mu doon ci yéegukaay bu kawe. Wax na ku ragal Yàlla la, te yaakaar naa ñi xam sëñ Seex May xamoon ko moom mi li mu wax ragal Yàlla dootul am, te indi na li nga xam ne ragal Yàlla dëgg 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 ni la war a mel, mooy ku sàmm la woon, ku fegu la woon, ku daan moytandiku la. Li ñu wax ne wattaqullah wa yuallimukumullahu, kooku yaakaar naa ne feeñoon na ci ñi ko xamoon. Sàmm yi tamit ak di lekk lu lew, loolu ku ne xam na ne yonante bi ci lañ ko jële. Am na ñuy nettali ci yonante bi ne daana dikk ci këram fekk fa ay doomi tàndarma, xiif, waaye du ko nangoo lekk ndax day xam, day ragal ndax daa bokk ci lu nu ko saraxe, luñ fi indi ngir mu ñu saraxe ko, te moom daawul lekk lu saraxe. Daana wax ne Asan ak Useynu daana lekk tàndarma, mu mujj yàbbiloo leen ko ndax di ragal ne daa bokk ci lu nu saraxe te ñoom duñ ko lekk. Waaye sëñ Seex ku ko xam, sëñ bi ngir bañ a yàggal dañuy dugg ci digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa gi, ku ci mel ni sëñ Abdu Xaadir, sëñ Soy bu tudd nga fi ko sëñ Mbàkke bu sa tegoon ak ni mu ko doon jàngaleek sëñ Asan Buso, nga xam ne tarbiya gi loolu yooyu loonu ci mën a wax digganteem ak waajuram wi nga, ndax wax nga tuuti baat boobu, bëgg naa nga nettali ko soog a jàll. Bi muy nekk toll ci gone tam ànd ak soxna May dem ca sëñ Modou Moustapha, sëñ bi wax di ci def témoignage te booba gone gu ndaw la. Loolu bëgg naa nga indee ko, nga xam dafa bokk ci laytaayu waxtaan wi, soog a digg nag ci digganteem ak sëñ Abdou Khadir ak sëñ Soy bu rek, xam naa daanaka sax ñu xaw a mën a tëj jataay bi.
Waaw kay, su ko defee kon day mel ne liy firndeel rek loolu ñu wax ci ak sàmm rek. Ba tey mooy duggaat foofu. Dama loolu luñ nettali la, ay mag nettali ko ba mu agsi ci nun. Ñu wax ne bi mu tollee ci nekk gone, nga xam ne ci raam la toll. Soxna May daf doon dem ci Sëñ Muhammadul Moustapha yóbbaale ko. Wax nañ ne mu seen luy nuru mburu, mu raam jëm ca, Dem bay waaja jël mburu ma bàyyiwaat ko wàññiku. Dañoo nettali nag Sëñ Moodu Mustafaa ku ñaw la te amub seetlu lool. Mu wax soxna May ne ko kii de ku fekk ak magam danga gis ku sàmm. Kon mooy sàmm gi ñu doon wax rek. Su ko defee moom digganteem ak kilifa yi, te mooy ñi mu jàppe woon sëriñ bi, te mooy njabootuk sëriñ bi rek. Dañuy gis ne daanaka mbir mu ne nag wadxulul buyuuta min abwaabiha. Day def ne mbir mu ne la la gën a jege boo ca jaaree rek lépp day daal di dugg. Kon buñ joxee misaal ci sëriñ Abdul Xaadir rek, te wax nañ ko loolu moom seenub jëflante. Da ci am loo xam ne sax xëy na jegewaay gee tax duñ ko mën a leeral. Waaye doonuñu woon ñaar moom. Kenn lañu woon ndax ba ñuy am ba ñuy toll ci dëgg dëgg di mën a jaxasoo ñoom. Gis naa ne doo ci gis kenn te gisoo ko ca des ndax sëñ Abdou Xaadir ñaare fu mu toll ci bare na daal loo xam ne moom faaw da koy woo. Waaw, mu teew ñu waxtaan ci déggoo ci loolu moom ñu ko xam ñëpp xam nañ ko. Seen diggante moom daanaka jërut sax di xóotal loolu ndax ñëpp xam nañ ko te waaye nag benn diw doonuñu woon ñaar moom benn lañ. Ndax ci loolu moo waral sax bi Yàlla dogalee gisatuñ ko. Tañ wax ni nit bu fi bàyyikoo nañ koy ñaanal ci at mu jot. Moo taxoon ñu xalaatoon nu ne doon nañ xalaat waaye ginnaaw ba ñu gis ne mook sëñ Abdul Xaadir benn lañ. Nekkuñ ñaar. Moo tax ñu ne kon gis nañ bu bisu màggalu sëñ Abdul Xaadir nga xam ne moom lañ def di ci dundal fàttaliku gane àdduna ak sëñ Abdul Xaadir nga xam ne gane àdduna bu bari tuyaabal ak aw yiw. Ngir ya ca sëñ bi waxoon. Jaar ci suñ maam Cerno ku ne dégg na ko. Tañ gis it buñ ca masaa àgg nam koy yittewoo ak nam koy ñore. Moo tax ñu ne kon ñaan moom waxtu ne dañ ko war def ndax amul waxtu. Jamono ju nit daa war di ñaan waaye nag fàttaliku itam baax na. Mooy jàpp loo xam ne buñ ci àggee ñëpp xel yi dem ci. Moo tax ñu ne nañ jàpp kon bisu màggal Sëñ Abdou Xaadir moom it ñu di ko ci ñaanal nga xam ne noonu lañ koy defee at mu jot incha allah. Ren it jamono sax daa am lu mu laaj fi ñu toll mooy tere gi ñuy tere jaxasoo yeeg ak yu mel noonu. Moo tax sax nam daan demee du ni demee. Moom daal buñ ci àggee incha allahu danañ ko bàyyi xel ñaanal ko. Ñëpp xamee ko noonu rek. Kon ñu xam ne digganteem ak Sëñ Abdou Xaadir moom loolu la. Dana ci am sax lu ma ci laal loo xam ne ci digganteem ak Sëriñ Mouhamadul Mourtala la waaye lépp day daal duggaat rek ci digganteem ak Sëriñ Abdul Xaadir. Ndax Sëñ Seex moom mooy nettali loo xam ne dégg naa ko mu wax ne xam moo ëpp ab doxam bëriwut. Li mu daan génn néew na lool. Te génn gu sori itam sax gëj na koo def lool. Waaye wax na ne benn tukki daal la seetlu boo xam ne defoon na ko bu yaatoo yaatu boo xam ne daanaka daj na réew mi. Te nee na boobu Sëñ Murtala Seex Muhammadu Murtala moo ko ca yóbbu. Ndax ni mu ko nettalee day wane ne ca yoon woowu la mujj Banjul Gàmbi. Yoon woowu la fa mujj. Casamance noonu, Ndar noonu. Xam nga boo tuddee barab yooyu da nga xam ne tukki ba yaatu na.
Yaatu na waaw.
Nee na tukki boobee sëñ Murtala daf ko sëñ Murtala. Waaw, sëñ Murtala daf ko wax ne ko damaa bëggoon ñu ànd. Waaye demal nga tàggu sa nijaay. Xam nga loolu moom danañ ci jàngi lu baree bari. Ndax sëñ Murtala ak sëñ Abdul Xaadir ñoo yem ci Ci moom.
moom.
Wax na ne bi mu ñëwee wax ko sëñ Abdul Xaadir itam daanaka la ko sëñ Murtala wax rek la ko waxaat. Nga xam ne loola moo sabab booba fekk na ñoom ñaar ñu jaxasoo lool moo ko sëñ Abdul Xaadir nga xam ne daanaka daawuñ tàggoo. Waaye yittee sëñ Murtala tax na mu muñ ko diir bu yàgg yàgg yàgg. Ndax neen tukki ba yàgg nañ ca lool. Loolu kon firnde la ci ba tey Lu bare ci njabootu Sëriñ Murtala daana am lu mu leen di, daana am lu mu ci doon doxloo Sëriñ Seex ci ñoom. Loo xam ne, waaw, seeni mbir la, seen diggante. Tax na bari lu mu ko ci daan lijjantiloo. Moo tax kon moom digganteem ak njabootu Sëriñ Abdul Xaadir, njabootu sëriñ bi, moom ñëpp rek noonu la demee. Sëriñ Suhaybu bi moom kiimtaan la, ndax moom it dégg naa ci moom muy wax ne moom Sëriñ Seex mu ne daanaa nekk ci kër Sëriñ Suhaybu lu ëpp weer woo xam ne nee na du génn kër ga. Du génn kër ga. Te nee na yooyu jamono Sëriñ Suhaybu du koy bindloo. Leerul nag la mu kon bindloo lu mu doon. Waaye daal nee na daana fa nekk lu mat weer woo xam ne du génn kër ga. Te fi ne boobu daa yor kër. Daa yor kër. Waaye fii ne daana fa nekk lu mat weer woo xam ne nee na du génn kër ga. Am yu mu koy bindloo. Kon loolu itam firnde la ci ab jaxasoo. Ab jaxasoo, waaw. Xam naa loolu moom daanaka bu ñu ci tuddee ñooñu rek dana doy, incha Allah.
Ndax xanaa sëñ bi, jërëjëf. Mbokk yi, kon ñu ngi ci catal jataay bi. Xam naa dañ koy tëje nag ci li nga wax ni, ndax sëñ Abdou Khadir daf ko wóolu woon, wóolu goo xamante ni jàpp naan ne nit gënu koo wóoloo ni mu ko wóoloo, te it ni mu ko doyloo woon. Bare na fu mu daan dem, fu mu mënta dem moom la fay yebal. Bare na lu mu ko daan defloo loo xamante ni bu tabjee moom la koy defloo. Te ku nekk xam na doomi sëñ Tuubaa ni mu diisee, foo taxaw, fu mu waroon a taxaw nga taxaw fa. Maa ngi ciy fàttaliku loo xamante ni sëñ Abdou Khadir da daan def bu jullee it ba noppi day dem ci kër sëñ Saaliw. Waaye at yi mu toog xalaafa mënul dem, sëñ Seex la yebal muy dem foofu. Kon loolu lu rëy la. Benn bi ñu ciy wax digganteem ak soxna May nag, doomam la woon, léppam la woon, waaye fan la ko tegoon, gën wóolute ak fan la ko, lan moo doxoon seen diggante loo xamante ni xame nan ci soxna May, xame nan ci sëñ Seex fi li soxna si li mu bëggoon sëñ bi, mais soxna si sëñ Seex may ko meloon na ko ci jëflanteeg ak doxalin ak yooyu, waaw.
Waa kay, xam nga digganteem ak soxna si moom dañoo jege sax bu ëpp. Daanaka dañuy lenn. Waaye moom Yàlla déggale woon, dégg woon nañ lool nag. Dégg woon nañ lool. Loolu daal daanaka buñ ko coxee rek daanaka dana ci doy. Dégg woon nañ lool te jaxasoo woon nañ itam lool itam nag. Ñoom ñaar daal dégg woon nañ lool, ndax lu bari soxna si daanaka ko lijjantiloo. Am na ci lool sax booba day nuru ak tuut tànk, waaye teewul rek daana ko doxloo daal lu baree bari. Mooy ak déggoo amoon na seen diggante. Waaw, loolu ngeen junj ci ni ko Sëñ Abdou Khadre daan waaw, ni mu ko wóolu woon ak doon ko.
Waaw, wóoloo woon ak taxaw,
Loolu moom daanaka li koy firndeel moom, mbokk yëpp a ko xam. Ndax mën naa ne ñu bari ci sama maas man ak ñu leen féete kaw tuuti. Tañ doon ñoo xam ne ci kilifteefu Sëñ Abdou Khadir lañ doon. Ñoom ñëpp moo leen tudd, moo leen dalal. Loolu moom, ndax am na ci loolu daa neexut wax sax, waaye ñaari Sëñ Abdou Khadre daana def sax, dana bindal nit ci koo xam ne moom moo ko war a defal loolu. Da koy bindal ba noppi yebal si ko ci moom. Loolu nag lam ci jublu woon, xam naa day seen mbirum biir. Waaw. Waaye daal moom foofu la, noonu la jëflante bi toll woon.
Sëñ bi, tudd nga ci biir waxtaan ak taalibe. Dëgg la, murit yëpp ak taalibe leen, waaye am na doon rawante. Am na ku ci nekk noo jàppe woon sëñ bi ak noonu. Sëñ Seex, loonu mën a nettali ci taalibe loo xamante ni ci bëgg sëñ Tuubaa ak jëfinam yoo xam ne da ngay yëg ne lii, ak wax nga ne ak taalibe ko lal. Ci loolu ci mën a nettali, luñ ci mën a fàttali ko rek.
Waaw, loolu de moom xam naa daanaka doxinam yëpp rek noonu la demee.
Wallaay ndeysaan.
Ndax moom yëngutoom yëpp ak dalam yëpp rek sëñ bi la. Ndax lépp lu muy def it dana ca fas mbirum sëñ bi. Ak taalibe bi daal moom, defe naa wax naa ko njëlbeenu wax ja. Al iraadatu saadixatu. Moom mooy Sëñ Seex May. Te léppam rek moom la. Loolu moom léppam moom la.
Waaw. Ok, jërëjëf sëñ bi. Kon xam naa waxtaan wi ñu joxe rek sëñ bi, bis bi wax nga dund nga ko ci biir. Kon li tax ñuy waxtaane sëñ Seex May mooy fàttaliku bis bi nu ko war a ñaanal.
Mu war a doon ñetti fan itam xarit, ñu boole ko ak sëñ Abdou Khadir. Yaakaar naa ku xam seen diggante, buñ la nee ñoom ñaar dañ leen a boole ci waxtaan wi nga déglu ko, da nga yëg àggoon na ci lu bari. Sëñ Abdou Khadir daana bokk ak moom di xéwlu, waaye bu dee lam ko yu ci bari sax doo ko xam noo koy mën a waxee, ndax waaye nag ci wóolute, ci doy ko, ni ko sëñ Jili nettale, bari na jamono yi ñoom ñii wala ñu leen mag sax, fu sëñ Abdou Khadir mënta dem, moom la fay tuddloo, moom lay taxawaloo ku génn àdduna. Bu dee ñaar ñun war a boole mu di sëy, moom la koy fasloo. Bu dee lépp lépp lépp, te loolu lépp ku xamul dëgg-dëgg kër gi doo xam sax sëñ Cheikh May mi ngi ci. Dégg naa am na ku mas a nettali ne dafa mas a indi àddiyee ci sëñ Abdou Khadir, ne ko bi ma dikkee fekkuma la fi, waaye sëñ Cheikh May la. Mu ne kon dina ma ko jox, dina ma ko jox. Nga xam ne wóolute googu mu xam ci moom, xam ne loo dëggu ci loxoom dana ko ëgsi ci loxoom. Loolu yaakaar naa ne lu kiimaan ne la. Loolu it wax dëgg Yàlla, macha Allah, njaboot gi doon benn. Sëñ bi, ñu ngeen koy fàttaliku nii, lan nga ciy fàttali taalibe yi ci bis bi ak taxawaay bi ñu ci war a taxaw, donte wax nga ne jamono am.
Xam naa noonu ñu ko waxee woon rek, ginnaaw jamono dafa am fu ñu toll, te ñu wax ne xëy na jaxasoo bi taxut mu gën ci lool. Moo tax rek moom bis ba buñ ci àggee danañ ko dundal ci wàllu ñaan, jàng alquran, jàng xasaayit ak tudd Yàlla, te mooy génnut yooyu. Ba tax na ci loolu kon dañuy soxla rek ci mboolem ñi daan jàpp ci wet googu, muy daaray alquran yeeg ñi yëngu ci alquran, daaray kaamil yeeg ñi yëngu ci xasaayit, ñëpp rek ñu jàppale ñu ci. Buñ ci àggee ñu bàyyi ko xel, ñaanal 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 ko ñaan goo xam ne moom jullit ñëpp lañ koy boole, waaye ñu bàyyi wàlle ko xel, xam ne kenn ci ñoom moom la ñuy fàttaliku, muy koo xam ne nitu ko alquran la, nitu ko xasaayit la. Su ko defee itam am na ci yoo xam ne nag moom muy lu mel ne daje waxtaan yeeg baas yeeg yooyu moom dañ koy bàyyi ren incha Allah. Waaye daal nañ ko daan def moom ci wàllu ñaan yeeg yooyu moom dañ koy dundalewaat noonu incha Allah. Di sàkku ñëpp buñ ci àggee ñu jàpp ci luñ man rek.
Ok, jërëjëf. Kon ñu ngi sant sunu sëriñ Abdou Khadir Mbacke mi di doomi sëriñ Cheikh May, taqoo woon ak moom lool nag. Da ngay wax ne ni sëñ Abdou Khadir taqoo woon ak sëñ Cheikh, sëñ Cheikh taqoo woon ak sëñ Abdou Khadir, noonu la taqoo woon ak sëriñ bi. Sëriñ bi doyloo woon ko, moom it wóolu woon ko lool, doon koo xamante ni fii nu ko fekk sax xam naa lim nu may ci boppam ak lim ci am, waaye kon du ci benn baat du ko ci yëkkati, ndax ci nin ko defaree ak ni mu mel ak diggante bi ni mu jegee, waaye xam na li tax ñu seq waxtaan wi. Kon ñu ngi waajal màggal gi, bis boobu war a doon le 22 ci weeru ut wi ñu nekk, di tomb ak bisub sëñ Abdou Khadir bi, ñu koy fàttaliku ci ñaan, jàng alxuraan, jàng xasida, def salaatu ala nabi. Loola fii nu koy amale ci kër gi nan ko fi amale incha allahu rabbi, nin ko daan defee rek. Ku nekk xam na ne sëriñ bi moom naka jëkk bis bi daawut ci daj benn coono di ko wooteeg di ko def lépp, ndax da koo dugal ci bisub sëñ Abdou Khadir. Moo tax ni bisub sëñ Abdou Khadir bi doxee rek ni la bis bii di doxee, noonu lañ koy defee. Ñu ngi sant bu baax, di ñaanal xalifaam muy sëriñ Moor mi nga xam ne mooy xalifaam, sëñ Moor May, di ko ñaanal bu baax moom sëñ Cheikh May, sëñ Moor moom sëñ Cheikh May di xalifaam ak i rakkam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax ñu ngi leen di jox daje ci yeneen i jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.